Waaw, man de bokk naa ci. Waaw, maa ngi jégal, waaw.
Aja, bismillah, bismillah.
Waaw, daanaka waa ji bu muy doog a génn, ay mbiram daf ma xawoon a réeral tuuti ci yenn yi mbir. Maanaam Mbacke Sakho, waaye dama dem ba ci biir ba ma commencé déglu sëñ Aba. Ci laa xaw a gindeeku ci yu bëree bëri daal.
Alhamdulilah.
Waaw, mais nag ñun Sénégal benn problème lañ amoon. Boroom xam-xam yi daawuñu wax. Ñi xamul dara rek ñoo daan wax. Man boo ma gisee ay vidéo am, samay nit ñu bari dañoo nekkoon ci mbirum Mbacke Sakho, parce que lu bees la loo xamante ne nii dafa ñëw rek xaw a lëndëmal ñu bari daal. Waaye moom ba mu génnee leeral na ñu bari. Pourtant ñu mel ni Aba bari nañ Sénégal de, waaye duñu wax, ci seen bopp rek lañ nekk.
Mooy problème bi.
Te dañoo nekk ci réew moo xamante ni ñi jàng bari wuñu. Waaw, te nit ñi maanaam gëstu du seen mbir, lu yomb rek la ñuy wër.
Wallahi.
Waaw, nit ñoo xam ne sawaruñ ci wàllu gëstu te lu yomb rek la ñuy wër. Am ñoo xamante ne tam dañoo pare pour toog ngir di réeral nit ñooñu pour seen propre intérêt.
Wallahi, wallahi.
Waaw, loolu nag moo xaw a yàq Sénégal. Man nag li ma gën a daan naa toog ak sama benn waaye ma ni ko Mbacke Sakho li mu génn baax na, ndax tax na ñu bari gindee ko. Ndax man Aba mi Sénégal fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, tukki moo ma génne Sénégal, mais musuma xam ni kii am na mi ngi seen moom sénégalais la te mi ngi Sénégal. Musuma dégg ay waxam, musuma dégg ay vidéo am, te pourtant nag boroom xam-xam la boo xamante ne nii booy déglu ay tafsiram rek yow ci saa si da ngay giddeeku. Parce que daf lay wax loo xamante ne yow dalay leen lii ba nga juddoo ba tey mosoo koo dégg. Te pourtant dañ daan dem ci ay tafsir, ci ay jàkka fu nekk, mais dañ lay firil ba pare mel ni yow dañ la doon waxtaanal rek. Te moom bu lay firil alxuraan, alxuraan lay firil. Li muy wax da nga koy dégg di ko yëg. Te pourtant leer na ma ni ñu mel ni moom bari nañ Sénégal, mais doo ci gis kenn ku ci nekk yaa ngi sa coin rek di seetaan nit ñi ñuy réer. Loolu nag àq bu mag a mag la. Te yaakaar naa nag yooyu war nañ ci def ay waxtaan, nit ñi di génn di leeralal nit ñi. Ñun soxlawuñu ku ñuy wax sa maam wala sa maamaat, yooyu amuñu ci soxla. Loolu lañu sa Yàlla sant. Ñun diine dañ ko war a xam. Bu ñu xamee alxuraan xam lu nekk, ku ñu neex nag mën nañ laa topp nga ñuy leeralal wala ñu topp la ngir mbumbaay. Bu boobaa suñu diggante ak suñu borom la. Waaye leeral gii daal war nañoo am ñu mel nii ñu ñuy leeralal bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Léeg-léeg nga toog boroom xam-xam yaakaar ni boroom xam-xam la, bu la firilee ba jug, yow lim la firil sax doo xam lan la. Léeg-léeg nga nekk ci erreur boo xam mu jàkkaarloo yow, du la ne lii erreur la, da lay bàyyi ci biir rek ndax njëriñ bi nga ko amal. Waaw, ñun daal jafe-jafe boobu lañu am daal. Waaw, si ñaabaa nag dama bëggoon a laaj benn question ci wàllu àjjuma. Waaw, Yàlla bu muy wax dafa farataal bisu àjjuma wala ca njaay ma la ne woon bu jotee nañ ko fa teg julli ji?
Lënt boobu mbaag sax dugal ci bopp nit ñi. Mbaa macha Allah, wax dëgg Yàlla Ibrahima, xanaa balaa Oustaz Aba di ñëw rek, man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que effectivement li nga wax, xam naa tey jii naa àbbu jikko al amin bii nii. Dafa am ñu bëri ñu fi nekk war a leeral nit ñi l'islam bi. Xëla bàyyi Cheikh ko tax na tamit, mais ñoom dañoo wane seeni maam. Bi ñu wane seeni maam moo tax nit ku mun a génn fële rek fële ni leen dama leen wax Yàlla képp, gars yi dañ koy topp. Ñoom tamit xaw nañoo mar tuuti, Yàlla dañ koy topp. Mais alhamdulilah, boo demee ba ci biir nag moom li problème bi nag mooy da lay écarté ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni la moom tekkiwul dara ci diine ji, yow ak man ak moom ñoo ci bokk yam.
Daanaka lantinoor la, day dem sax ba yegg ci ne lantinoor la.
Yor naa vidéo bu mu ne lantinoor la, génnee lantinoor wane ko ni lii la. Waaye moom ci boppam il se permet di taxaw naan day leeral ci diine ji. Loolu moo gën a garaaw. Kon moom yonente nga mu woote woon ba léegi génnu ci. Oustaz Ba, xam naa bàyyi la nga ñëw.
Xam nga sëñ bi, nga baal ma tuuti rek. Gis nga nit ku xelu sax. Nit ku xelu boo déggee loolu war nga ci am taxaw seetlu. Yow ki Yàlla jël alxuraan jaarale ko ci moom, kooku bu war, kooku bu nekkee lantinoor, yow lan nga war a doon? Yow mi Yàlla xamul sax ba lay yónni, yow Yàlla xamul la sax déjà. Dégg nga, waxin la rek nag, ngeen jéggal ma. Dégg nga, yow mi nga xam ni Yàlla ràññeewu la, Yàlla ki mu jël tànn ko, yónnee ko, jël alxuraan jaarale ko ci moom, nga ni kooku warta leeral. Waaye yow nag, yow yaay kan ba war a leeral ba ñuy yebal ci ay vidéo ak vidéo 24 ak 12 ak 15? Léegi li yonent bi waxoon moom mi Yàlla jaarale ci alxuraan bi, leeral googu waruñoo doy ñun, mais yow mii sa leeral moo ñu war a doy. Te yow nga taxaw ne ñu yow Yàllaa la yónni, nga dem ba loolu doxul, nga wàññeeku ne ñu nañ la topp xaw ma lan ak lan. Vidéo yam yëpp dama mujjoon di ko topp, di ko suivre. Man ba mu jugee daal dama ko def ci moom benn gëstu boo xam début bi nag amoon naa ay taxaw seetlu, ma ne non, lii du yoon, foog ñu def gëstu. Waaye ba ma demee ba leerlu dëgg-dëgg mooy ba ma dégloo sëñ Aba mi, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
YouTube bi damay topp vidéo am yëpp ba mu jeex. Dama koy partager, di ko recommander nit ñi ñu koy déglu di ci gis njëriñ lu baax a baax a baax, macha Allah. Waaw, bu doon sama sago nag ñu mel ni yow moom, bu dee am na ñoo ci xam wala am na ñoo ci dégg, nga waxtaan ak ñoom ñuy yaatal, parce que diine ji soxal nañu, mais amuñu ku ñu ci jàppale. Waaw, ñun ay maam yi ñuy wax noonu amuluñu benn njëriñ. Diine ji rek lañ soxla.
Rek.
Waaw, parce que koo ciy wax maamam, buñ la waxee la maamam doon jëf rek, nga xool li Yàlla santaane rek, yow dootoo bëggati ci réew mi daal, maanaam doo fa bëgg lenn. Da nga naan ñun xamuñ ci lan lañ nekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, nga baal ma nag, waaye wàllu àjjuma boobu moom bëggoon naa nga leeral ma ci, xawoon naa.
Incha Allah, incha Allah, dañu ko leeral léegi bu neexee Yàlla. Xam nga, iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'a. Bu ñu wootee julli ci bésu àjjuma, dem leen wuy ji woote gi, ngeen bàyyi njaay mi rek. Mu ne marché la, déedéet. Déedéet. Gis nga suñu borom day wax di yowmal xiyaam: yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fihi wala xulla. Gaaw leen njëkkal teen financé seen alal balaa bis di ñëw mu yowmal xiyaam, bis boo xam ne njaay amu fa. Ndax xanaa kon menuisier am na fa? Kon njaay la Yàlla wax de.
Dëgg la.
Ndax kon maçon am na fa? Déedéet. Njaay bi moo yóbbu lépp. Mooy nit ki lépp lu muy def njaay la. Mooy maçon bi dafa jaay xam-xamam tabax ñu fay ko. Menuisier bi jaay xam-xamam defar lal ñu fay ko. Commerçant bi jaay ay yéreem def jox ñu fay ko. Kon jamono jooju njaay moo gën a ndot. Moo tax Yàlla njaay la jël, mooy lépp lu doomu aadama nekkoon na ko bàyyi te wuy ji, mais pas marché. Fa muy gën a leere mooy bi ay bi jeex: fa iza xudiyati salaatu fantasiru fil ardi. Yàlla ne bu julli gi jeexee tasaaroo leen ci kaw suuf. Koo woo ci marché kay, bu julli gi jeexee naa ko delloo ci marché ba. Waaye boo déggee tasaaroo ci kaw suuf mooy kon fi ñu gaay jóge bokkul. Kon li tax Yàlla utilisé njaay boobu, njaay moo gënoon siiw, moo tax buy wax day jël li gën a siiw mu yóbbaale lépp. Moo tax yowmal xiyaam Yàlla amul njaay, waaye amul njaay, amul yenn métier yi, waaye comme njaay moo gën a siiw, lépp njaay la, moo tax mu jël baatu njaay utilisé ko. Kon da ngay dégg man la iza nudiya li salaati min yawmil jumaa. Yàlla waxul fii yawmil jumaa, min yawmil jumaa la Yàlla wax. Kon asalaatu boobu, ku jàng arab xam ne maarifa la, mooy nit ñi xam nañ ban waxtu la. Kon nekkul juróomi waxtu yëpp, déedéet. Kon asalaatu boobu, li salaati boobu maarifa la. Kon ñim doon waxal xam nañ ban waxtu la. Moo tax aaya bi nekkul ni dafa njëkk a wàcc wane ni julli ajuma am na. Ba aaya bi wàcc boobu julli ajuma am na, am lu ci xewoon, Yàlla wàccee aaya bi di ñaax doomu aadama yi pour bu julli ajuma jotee nañ bàyyi lépp loo xam ñu ngi koy yëngu dem julli ci, incha Allah.
Jërëjëf, loolu moom leer na moom, macha Allah. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, am na leneen tam lu ma la bëggoon a laaj nag, mais loolu tam dafa xawoon a lënt ci man tuuti. Maanaam wàllu xadis moom lu sax la, parce que yonent bi bu ñu jàngalil woon ni ñuy pratiquer, kon dégg naan dina xaw a doy waar. Waa léegi dama bëgg a xam ñi nga xamante ni ñooñu ko jottali te ñu tënku ci. Ñooñu moment bi ñu koy jottali, fekk na yonent bi jóge fi lu yàgg yàgg yàgg. Waaye dem ña ko ji ñi jiitu woon ñoom lañu jottali woon, lañu leeraloon moom, loolu anamu?
Léegi rek gis nga, déedéet. Léegi loolu mooy njuumte bi gars yi di naxee ñu baree bari. Déedéet. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na saxaaba yi doon bind yu baree bari. Ku ñuy wax Abdullahi ibn Amr ibn As yoroon na benn téere bu mu yoon ci bind hadis, mu tudde ko as-saadixatu. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Saxaaba yi bari di bind. Bu fi yonent bi jógee nag, ña nga xam ne ñoo topp saxaaba yi mooy taabi'una yi, mi nga ñoo nga xam ne gis nañu saxaaba waaye gisuñu yonent bi, ñooñu jàngee ci saxaabatul kiram.
Ñoom tamit ñuy jàng di bind. Waaye nag ñi topp ci taabi'una yi mooy imam Malik, nga xam ci ittibaay taabi'una yi lañ bokk. Ñooñ ñoo na commencé jël di ko def ay buntu. Di ko dajale bu ngeen hadis yi ñu jàng ci foo yeeg yenn téere yi, nga xam ñi dañoo dajale hadis nii rek, ñoom jël def ko ay buntu, nga xam ne ñaan bi ma wax ci aj bi koor yooyu nag, bi nit ñi gisee ne yoon bi moom moo gën a neex a jàng ndax dañ koo organiser, ci la yee disparaître.
D'accord.
Mais imam Malik ki ko jàngal, saxaaba ko jàngal. Imam Malik daan ki ma jàngal, Abdullahi ibnu Umar moo ko jàngal. Ko jàng Abdullahi ibnu Umar, yonent bi sallam, kon nekkul distance. Voilà, kon nekkul distance bi ñuy wax, déedéet. Kon Buxaari ma ñuy wax naan 200 ans, Buxaari imam Malik jiitoon na ko 114 ans. Te imam Malik bind na ay téere muy Muwatta imam Malik. Kon déjà imam Malik fekk na fi ñoo xam ne ay saxaaba leen jàngal, ñooñu jàngal imam Malik. Lan moo gën a wóor nga ni kat lii ma lay jàngal, saxaaba bu yonent bi jàngal laa toog muy diw moom ko jàngal. Kon gars yi, boo déggee waxu gars yi, da ngay jàpp ni dañoo toog 200 ans après yonent bi dañu commencé bind hadis yi. Fekk noonu imam Bukhari yi dafa ñëw fekk fi ay borom xam bind ay hadis. Ahmad ibn Hanbal moo ko jiitu, imam Safi moo ko jiitu, Abu Hanifa moo ko jiitu, imam Malik moo ko jiitu, imam Sawri moo ko jiitu. Ñi ko jiitu bari nañu, bari nañu, bari nañu. Ñi bit bind ay téere bàyyi fi. Malik, Safi, Bukhari ñëw laxasaay dem jàng ci téere yooyu hadis, ñoo dajale hadis seen daje bind ko ci téereem. Kon Bukhari hadis bu mu fekk la jàng.
Dëgg la.
Mais boo déggee ñoom seen wax, da ngay jàpp ni Bukhari daa jékki-jékki bi du guri uqam rek benn hadis ni wax yoon bi sa salam, fekk dama war noonu.
Dëgg la, dëgg la, comprendre.
Voilà, incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf waay sëñ bi, kontaan naa lool, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay suivre, macha Allah, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa kay Ibrahima, jërëjëf, sa intervention am na solo trop. Xanaa di la fàttali rek ni mun nga suivre compte Oustaz Aba, sama compte bi, parce que live bi chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 bu jotee dañuy indi vidéo Mbacke Sakho dajjaal bu bon bii nii teg ko fii. Buñ ko defee ba pare, dem indi aaya yi muy wax teg ko, xool ndax alxuraan li muy wax loolu la am déet, jox.